Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan Sénégal 7. Ginnaaw bu ñu leen ñëw di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte bu rëy ak kontante ñëwaat ak yéen seen émission Max Lamb, kon ñu ngi koy defee chaque lundi. Tey nag ñu war a waxtaanee combat bi nga xamante ni moo dox ci diggante Modou Lo ak Boy Niang, muy combat boo xamante ni triple enjeu la. Enjeu yi mooy derby entre Pikine ak Parcelles, revanche par procuration entre Modou Lo, entre Boy Niang ak ki nga xamante ni moo di Ama Baldé ak Eumeu Sène Modou Lo. Dañ waxtaanee aussi tamit Reug Reug Bombardier, Ama Neex Bébé Diène ak combat yi nga xamante ni moom lañ ci toftal yëpp. Nañ waxtaanee aussi combat bi amoon samedi bi diggante Alioune Seye 2 ak Modou Anta. Alioune Seye 2 daal di dóor Modou Anta par KO. Waxtaan du ma ci wéet, dama ci ànd avec le grand chroniqueur de lutte, El Hadj Max Mbargane. Père, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waaw, jërëjëf Pa Ibrahima, di sant Yàlla bu baax, julli ci yonentam bu tedd bi, gërëm suñu ñaari waajur, di ñaan jàmm ci réew mi. Kontaan lool ci altine jot ñu waxtaane émission bu mag boobu di Max Lamb ci site bu mag bi di Sénégal 7. Pare nag tontu say laaj. Cant ngërëm ñeel na la.
Père, démb mu ne woon face to face entre Boy Niang 2 ak ki nga xamante ni moo di Modou Lo. Naka nga gisee communication ñaari mbër yi?
Waa, ni ma gisee, gis naa Modou Lo mu dal. Gis naa mooy Boy Niang mu ñëw ak tàngoor. Benn instant sax gis naa gars yi laaj ko ne ko da ngaa mer, mu ne meruma, ba mu yàgg mu nangu. Kon moom gëm na ne revanche lay jël si. Wax nga ko léegi bi ngay ubbi. Ndax Modou Lo Pikine la jëlee roi des arènes ba pare teg ci Ama Baldé. Te Ama Baldé, Boy Niang ak Eumeu Sène ñoo yore drapeau Pikine, seeni rakk ne ci seen ginnaaw, loolu la Yàlla dogal. Kon moo lay wan ne bu daanee ñaar ñi mu des kenn ki, loolu la indi ca làmb ji. Gis nañ nag Modou Lo mu dal. Mais ne nañ ko ndax loolu du doon pression, mu ne loolu motivation la war doon, da laa war a motiver. Mais da ngay sentir beneen Boy Niang, da ngay gis benn Boy Niang bu engagé. Su boobaa nag gars yi ko ne day def jàngat ne ñenn ñi naan mer mi su ko indee ci làmb ji du baax ndax ndaanaan bu mel ni Modou Lo. Ñeneen ñi ne non, man ngaa mer de sa xel. Foofu nag la coow li ne. Ma pare nag ci tontu say laaj.
Soo ñëwee sur le plan psychologique, buñ tegee balance bi, Modou Lo mooy ëpp, parce que ñaari défaite yi nga xamante ni waa Pikine jël nañ ko, muy Ama Baldé ak Eumeu Sène, bu ko Boy Niang indee si làmb ji, est-ce que loolu dina ko arranger?
Waa, xam nga waxoon nañ ci maag yow ci émission yi jàll. Bi ma laajee pression bi fi muy ëppee, ma ne Boy Niang. Mais mën na doon motivation ci moom. D'ailleurs moom tontu na ci démb. Parce que bu doonee pression doo bëre. Da mën nga moytu ba daanu. Mais bu la ñaaxee saaw sa xel ne ci combat bi da nga jóg entraîné ci. Yokk say entraînement. Su boobaa boo sumee ko danañ xam ne liggéey nga. Te it la ngay indi mooy tey du ma fi jóge mukk taw ma ndam fayul samay frère. Beneen bi, dégg nga mu ne combat royal espoir bu ne bëgg na ko bëre, mbër mu ne bëgg na ko bëre, mais couronne bi intéressé wu ma. Li ma intéressé mooy jëlal revanche suma frère ak suma grand frère. Loolu moo tax combat bi am coow.
Mu nekk propos yoo xamante ne day réconcilier waa Pikine yi.
Waaw, ci lañ doon wax rek. Ba pare def ci communication bu rafet nag. Ne lamb am na coow mais amul problème. Ñoo bokk couleur bi ñuy défendre, muy Pikine, muy drapeau Pikine. Ama suma frère la, mais Yàllaa def ñu dem ba ci kanam bokki adversaire. Day bëre rek jox ma mu bëre, wala ma bëre jox ko mu bëre. Mais liñ bokk mënuñu ko séddoo. Maa ngi nii jóge Pikine def si signature, su ma paree Pikine laay delluwaat. Loolu nag lu baax la. Au moins morceau yi daggoon ñu kole ko. Ànd doon benn. Ba pare dana tax mauvais esprit yi doon wax naan Ama Baldé bu indiwul couronne bi, keneen ku fi indi dañuy bëre yow. Ñeneen ñi naan est-ce que Boy Niang du bëre Ama? Bu ko defee loolu daal di dàqu. Ndax du yàgg ba ñu bëre nag, mënul ne. Kon nañ ko rafetal rek. Te Boy Niang wax na ko ne nañ rafetal soo mi duggee ko marché. Mais ñu gis Modou Lo moo xam ne li xale yi naan ala accu fas yéenewul bàyyi. Moom la mu gëm mooy yéen ñaar ñëpp dama leen di boole daan. Dem witi leneen.
Dem wuti leen.
Maa leen mag, mais génération moo Modou moom loolu la gëm.
Moo ngi koy wax si biir waxam ne mageewuma ci 5 ans. Kon ñoo bokk génération.
Loolu la gëm, loolu la gëm.
Te bi mu sumee ko contre Ama, gis nañ mu indi doole. Gis nañ mu indi sawar, teel a pare. Loolu nag dañ koy soxla ci combat. Te it xam na ni muy bëreeg Boy Niang, ndax nee na woon Ama moo gën a neex a bëre ni Boy Niang. Boy Niang nag ne nee na ko am nga combat bu métti, duma la may dara.
Entre un mathématicien et un technicien.
Waaw, voilà, kon moo lay wan ne
Mathématicien bi day calculer, technicien bi day bëre.
Waaw, moo lay wan ne ñaari ndaanaan lañu, ku ci ne da nga am lecture combat. Doo ñëw rek mandé sa combat dem sa yoon, déedéet. Bu xeex waree dañuy xeex, suñu waree bëre bëre, bu ñu waree taxaw taxaw. Kon moo lay wane ñaari ndaanaan ñooy daje. Dem nañ sax may leen jóg leen ñu xool ni ngeen toll. Ñoom ñaar ñu jóg, gis naa ñu ànd bàkku. Gisuma kenn dépassé morom, mais sportivement kenn ku ci ne dafa nga ne yaa man.
Mais ñoom ñaar bañ bàkkoo per fa lay ñëw. État physique gu ñaari mbër yi, gis nañ Boy Niang bu xaw a diis ci geste yi muy def.
Waaw, xam nga Boy Niang xale la. Donte Modou Lo xale la, seen magante bëri, mais Boy Niang nitu yaram la laa bëgg a wax. Mais en général bu jëlee combat bu dee ba gën a jege, dana indi vivacité, dana gaaw. Ndax Modou Lo booy bëre moom foog nga gaaw. Ndax dafa gaaw ci ay action, te Boy Niang moom it loolu lay bëre carax carax. Waaw, mais xam nga.
Li ñu naan jinax day bëri pax.
Waaw, mën na doon tuba yi mu sol. Tuba yi turu nga gis mbër yi, xale yi, ku ci mel ne Albouri, maa ngi koy tooñ. Léeg-léeg mu bàkk ko, da koy xar, day xotti tubéy ji. Blouson yi léeg-léeg duñ jël seen mesure.
Waaw, loolu tamit, loolu tamit.
Waaw, léeg nag am booy bàkkoo calculé woo. Toujours day sa tubéy ji day xotteeku. Waaw, Boy Niang moo tax yenn action yi sax defu ko. Waaw, nante la.
Tey jii nii bu ñu xoolee ñaari mbër yi, Boy Niang ak ki nga xamante ni moo di Modou Lo. Un mois moo ci des. Tey jii Boy Niang lan la war a yokk pour mën a affronter Modou Lo?
Li mu war a yokk rek li mu war a
Parce que tey jii defatu Ama Baldé war na cee tirer ay leçons pour mën a daan ki nga xamante ni moo di
Li mu war a yokk rek mooy bañ a yenu combat bi. Te liggéey ci vivacité, gaaw. Modou Lo lu mu làmb mu diis da ko fay bàyyi wite leen, même bu la yëree wàcc day xeex. Day dóor crochet, day dóor crochet, loolu nu ne lay xeexee. Te loxo bi diis na nag, bul xool ci dayo bi.
Te
Li ci ëpp boo jëlee koom rek dina am effet. Waaw, dina am effet, ndax mën naa bëre te bu ko leeree ne koom dal na, day def action. Xam nga léeg-léeg nga gis mbër dóor moroomu mbërëm mu kawate sax doo am contrôle lu jeexal bëre bi. Mais Modou bu la dóoree sax wala dóoree da lay xool. Réaction boo def day lay sëkkatal.
Si ñoom ñaar seen communication, maa ngi dégg Boy Niang naan ko: "Yow mënoo xeex."
Waaw.
Li nga xeexee keroog, xeex bi baaxul.
Waaw, xam nga Boy Niang dafa mën a xeex parce que moom à l'âge de 15 ans, centre Jacques Chirac bi ne Thiaroye. Club boobu la bokkoon. Di compétir ci stade Iba Mar, galaay fa doon am par vendredi. Da doon dem di def boxe, moom boxe la njëkk a def. Ku mën a xeex la, waaye Modou Lo mënta xeex nag, wax bu yàqu la. Modou mën naa xeex lool, bëri na ñu mu kawate te day xool. Ku mën a xeex la. Waaw, ku mën a xeex la.
Damay ñëw si combat bi nga xamante ni Jamaïcain moo ko tëgg, mu nekk un jeune promoteur boo xamante ni gars yi war nañ ko jàppale, diggante Bombardier, Reug Reug, Ama Neex, Bébé Diène, combat wuli bi, combat ordinateur ak combat yi nga xamante ni moom lañ toftal, mu nekk ay combat yoo xamante ni ay combat yu neex la. Tey jii Bombardier, Reug Reug, combat MMA en gestation lañ gis, Père Max.
Waaw, xam nga combat la boo xamante ni ñoom ñaar bëri na lu ñu bokk. Donte différence d'âge bi bëri na. Mais combat la boo xamante ne ni combat bu am solo la. Ndax Bombardier, bul fàtte ne Rëg-rëg yàgg na koo dëkk. Am na benn gala bu amoon Mbuur, bëre simple la. Mais saawu Rëg-rëg daane, bu ko Bombardier jegee mu ne ko may ma chance. Te booba mi ngi ci tournoi di bëre. Tournoi li mu ñëw di bëre si.
Tournoi di bëri.
Bombardier ñëw di bàkku. Rëg-rëg day bàyyi lim doon def dem ci moom, te boobu mi ngi ngembam ne ci biir compétition bi. Dem tàllal ko loxo ne ko may ma chance ñu bëre. Rëg-rëg, Bombardier ne ko boo prouvé rek dinaa la may chance. Kon yàgg na koo topp.
Yàgg na ko.
Xale bu la yàgg a topp nag, bàyyi ko xel, xam ne calculer na, dana am lu bari lu mu jàngat bu mu def ci yow. Bombardier nag, li may wax ci moom rek mooy amatul lu mu prouvé ci làmb. Day yeggali carrière am rek, waaw.
Mu nekk combat grand contre petit.
Waaw, mu doon grand contre petit, mais Bombardier day bëgg a gagné combat, ndax dernier combat bi mook Tapha Tine la, xeex amu fa, bëre amu fa, dafa ñëw rek ñàkk combat bi. Te amateur bi ñuy dem kontaanuñ. Te loolu du ko bëgg a def bi yoon, day def bëgg a def la mu daan def. Suy bëree, bëre ci fulla, bëre ci fayda. Buy daan daan, buy daanu daanu.
Mais nam jeexe woon, xam naa moom sax neexu ko. Am na ñu ne woon sax day tricher, may leen Bombardier ko xam ku ne xam ne tricherie nekkul ci moom. Moom borom fit la, te it am na fulla ak fayda ci li muy def. Du bëgg lu mel noonu dal ko ci contre Reug Reug. Reug Reug nee na ko moto 1000 kees. Te man damaa yeb poids lourd. Gënoo diis Elton. Gënoo diis Gris 2. Te ku ci ne dama laa bëriloo ba nga bàyyi ma daan la. Waaw, Bombardier ne ko maa yow ay mool lañ xamante nañu. Beneen bi, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi def MMA. Donte club yi ñuy compétir du benn. Mais ñoom ñaar ñëpp ay professionnel lañu. Moo tax jàmm xam nga dafa mën a tooñ, nee leen bu ngeen xeexul da ngeen ma delloo sama avance. Foog ngeen xeex ndax da ngeen di def MMA.
Mais wax jooju jam ban impact la?
Non, day tooñ rek, non du dara, day tooñ rek. Loolu bokkul ci làmb. Bu arbitre bi ñu ne la dóor ci suuf du laaj ndax xaalis bi duñ ko laaj moom. CNG ngay dem ñu fay la. te bëre dóor la ñu wax.
Non, côté xeex Côté bagarre bi lay wax quoi.
Waaw, non, day bëgg ñu xeex rek, day bëgg combat bi neex, day bëgg ñu joxe doog a bëre. Jam bëggul ñu bëre ñëw mbappat. Nee leen da ngeen di MMA, kon xeex leen doog a bëre. Mais loolu Bombardier du ci tenir compte de. Reug Reug gi noonu ku gis daan bu leer da ngay bëre ji de. Mais damay xeex bëre ji, loolu yëfu xale la.
Mu nekk ñaari mbër yoo xamante ni ku ne si defet nga jógee. Reug Reug moo jógee defetu Sa Thiès. Kee jóge si Tapha Tine.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ci defet dañuy jógee. Mais promoteur yi doon dox sax, Sa Thiès lañ bëggoon ak Reug Reug, affaire bi yéex. Ñaa Sa Thiès ak Bombardier lañ bëggoon mu yéex, ñu walbatiku ci Reug Reug ak Bombardier. Mais xam nga mooy li ma la wax rek, kee dafa bëgg a continuer yoonam. Ndax benn ci foofu la déggee muñal ci Sa Thiès. Mosta am défaite. Am na 15 victoires su ma juumul, 200 verdict ak benn défaite. Doon champion d'Afrique. Bëre simple, lépp luñ ciy teg gagné na ko. Mais nee na roi des arènes la bëgg a dugal biir caaro yi. Te Bombardier doon na roi des arènes ñaari yoon. Kooku bu ci amee ndam dana am gëm-gëmu ne ginnaaw ak kii doon roi des arènes ñaari yoon, ëpp ci titre ci wàllu couronne. Donte am na longévité bi, am na ñu ko ci gën a yàgg ci roi des arènes, ndax Manga ko ci gën a yàgg, Tyson na ko ci gën a yàgg, Yékini moo ko gën a yàgg. Mais moom doon na ko roi des arènes ñaari yoon. Mais Tyson su may juumul, Bomba Yékini su ma juumul 15 ans kenn mënul ci moom dara.
Moo ci ëpp longévité.
Waaw, mais loo ci mënti dégg daal, combat la boo xamante ni ñaar ñu estimante nag, ndax Bombardier dafa estimé Reug Reug.
Parce que seen communication sax da nga koy gis.
Non, noonu la mel ci Siteu moom. Xale yi def MMA yëpp daanaka moom la ñu topp ba dugg ci MMA. Te day am, dafa am ay relation ñoom. Gis nga Liss Ndiago dafa mujjoon sax. Laurent dafa mujjoon sax mook Bombardier ñu ànd di entraîner ndax MMA bi ñuy def. MMA bee tax dañu am ay relation. Waaw. Mais làmb nag beneen affaire la, yaa dégg mu ne am nañ ay relation, mais les combat la, bu arbitre sifflé nañu reyante.
Parce que maa ngi dégg Reug Reug naan ko bu arbitre sifflé 2 minutes duñ ko def combat.
Waaw, da ko ne boo arrièreul, Bombardier ne ko sakkanal say wax, man ragal ragal wala arrière bokkul ci sama dund. Waaw, dama lay dalal sa xel rek, jarul nga ci yàq sa bopp, man du ma arrière, du ma daw, waaw.
Mais combat boobu, Père Max, mu nekk grand contre petit. Ñaari poids yoo xamante ni Bombardier li mu ëppalee Reug Reug poids mën na 30 kilos wala 40 kilos. Combat boobu ban jàngat nga ci am?
Non, jàngat ma ci def mooy Reug Reug moom poids lourd moom jaaxalu ko. Combat ak Elton man laa ko sumil sàpp ak Gris 2. Te ñoo gën a doon xale Bombardier.
Ñoo gën a mobile.
Ndax moom bëre simple bi mu tàmm la, te xam bëre simple day am ay poids lourd. Te Reug Reug dafa yeewu borom, dafa nante la. Gis nga bu jëlee poids lourd, poids bi mu soxla bu amul ci écurie da koy jëli ci yeneen écurie di contact ak ñoom.
Sparring partner.
Voilà, côté boobu dafa cay yeewu. Ndax am na ci combat ak Gris 2 ak Elton, caaka fay la jëli woon. Ngañ seen. Ñoom ordinateur. Te nante la, bu amul ci écurie day witi feneen ay entraînement. Mbër bëre la. Ku la ëpp lu muy bëre moo la gën a jafee daan. Lamb ji amul marché di kanaat, amul appui, bëre rek moo fa am. Te Reug Reug bu amee combat day jëli ay mbër di contact ak ñoom lu bëre bëri. Léegi nag su jàppanteeg yow bay sentir ne sa noyyi mi ngi gaaw, day xam ne sonn nga, te boo sonnee da ngay woyof. Moo waral ay Elton ak Gris 2 ku ci ne bi mu lay buddi day dem ba xam ne sonn nga, mu doog laa forcer daan la. Loolu nag ku ko mën a def Elton, mën koo def Gris 2, na ko Bombardier bàyyi xel.
Bàyyi xel bu baax.
Reug Reug bu la bëreloo ba nga sonn dootoo diis ci moom. Bombardier nag li mu bëre bëri na, professionnel la, maîtrise na, yàgg na, xam na luy làmb. Te it moom it day bëgg ndam pour mën a mayaat xale yi chance.
Xam nga may chance rek di daanu. Kenn bëgg ko, rawatina borom jom bu mel ni Bombardier.
Combat espoir bi nga xamante ni mooy combat spécial bi diggante Ama Neex ak ki nga xamante ni moo di Bébé Diène, le messie de l'arène, l'enfant chéri de la Médina. Tey jii Ama Neex gëj a bëri en 2018, war a bëri ki nga xamante ni moo di Bébé Diène, nga xam ne xale boo xamante ni làmb da ko soxla, mooy monter en puissance. Naka nga gisee tey combat boobu noonu?
Man neex gëj naa bëre 2018 ndax mooy première participation wu Leewtoo. Leewtoo ko tëggoon ak Pape Thialis. Grand combat bi doxoon ci Yékini Junior ak Tapha Tine. Moom mu bëre ak Boy Bawol. Boy Bawol la bëre. Mais moom buy bëre dafa am maninam. Soo dul ndaanaan wala arbitre sifflé nga ne fay leyaatoo di xool say takkaay. Bala ngaa xalaat mu daan la ba ñibbi Tëngéej. Te ni muy siggee ni lay songee. Bébé Diène nag di ndaanaan moom it. Lu ne def na ko ci bëre simple bi. Daan am ay jafe-jafe, mais dama gis benn vidéo. Bi ma liiree titre bi, sama xol dafa tooy ci moom. Li mu ne yaayam da ko ne boo duggatee kaso Ma bàyyi la.
ma bàyyi la.
Loolu borom jom a koy xalaat. Nit mooy màgget, mais kaso yi du màgget. Kaso yi leen tëj du màgget de. Yow yaay màgget.
Te loolu da ko daf koy bërewaale.
Te loolu da ko bërewaale. Waaw, loolu moom lu jar a bàyyi xel la. Dañ lay tëj ngay tëdd ay 4 ans, 5 ans, da ngay xëy rek màgget, dootoo mën dara. Bu ko defee sa avenir yépp day yàqu. Ndokk nag moom ba mu ko xamee ak yaay ni muy jegee doom. Mu ne sama yaay dana ma boo duggatee kaso ma bala. Tey mu am jom, ñu gisaat beneen Bébé Diène. Ba pare waa Medina yi bàyyi wuñ ko, gis nga ni muy def stade bi. Mbooloo mu bëre koy topp.
Parce que keroog ba muy jógee Suisse rek, mbooloo mi ko topp rek.
Waaw, kon jeex na. Lenn rek laa reelu mooy bi mu ne sama deret, sa deretu làmb laa yor man. Pulo Fuuta nu muy de yore deretu làmb moom kay dafa war ne jàng naa ko ba mokkal ko rek. Waaw, mais ndaanaan la, dafa bokk ci bërekat yu mag yi, dafa mën a bëre.
Ma ama neex naa ko lébu laa, mu ne ko man Medina lébu yi ñoo ma yar.
Waaw, wax na dëgg, mais foofu it ba kee ñibbee ñi moom ñibbi na si mujj ne ko man it lébu yama yar. Mais daal su bëre bi yàggee mu mën a contrôler Ama Neex ci minute yu njëkk yi, mën naa daan Ama Neex. Mais Ama Neex moom pour nga daan ko foog nga contrôler ko ci minute yu njëkk yi. Ndax du bëre bëre bu yàgg te ni muy siggee ni lay songee, foo taxaw dala fay fekk. Mais buñ dawee jàppante moom, Bébé Diène ku mu téye ku mënul daan amul, ndax moom yaram wi moom andi bëre, dafa mën a bëre.
Moo ngi koy wax si biir wax ne.
Non, xam naa ci dara, xam naa ci dara.
Ne Bébé Diène sax moo ngi koy wax ne su jógee fii Bombardier rek rek la bëgg.
xam naa ci dara. Non, xale la bu jar a bàyyi xel. Ñeme na, mën naa bëre te am na ginnaaw. D'ailleurs moo tax promoteur yi di ko xëccoo. Bokk na ci xale yi ñuy topp.
Produit commercial la.
Waaw, non, dañ koy topp, dañ koy topp.
Mais Mais seen communication moo ko Ama Neex, noo ko gisee?
dañ koy topp. Waa, ni ma gis dina Ama Neex noonu la mel moom. Mais Bébé Diène moo juum tuuti rek. Règlement yi daf ne bu laal sa adversaire, bu ko xëpp galaaj. Te moom mi ngi avertir waa CNG ne leen wax leen ko bu mu ma laal. Mais Bébé Diène ne ko dama lay laal.
Mais boobu da ko jaayee fu mag parce que moo ko poussé pour mu laal ko.
Waaw, non, moo jóg fekki ko. Waroo jóg di dem. Déedéet, xanaa seetaanoo, seetaan nga. Moom moo jóg ñëw ci moom. Dañ ne la bu boo yoree gàllaaj bu ko laalee sa morom, bu ko laal, mën nga toog fee nag wax. Soo waxee nag wax yu déranger, mais sa bopp nga tuutal. Waaw, mais dañ ne la bu laal sa adversaire. Bébé Diène ne ko dama lay laal, dama lay laal la ko wax.
C'est que Ama Neex ba mu ko waxee loolu da ko incité.
Waaw.
Xam nga fugg mooy deretu xale.
Déet, déet, ma taxaw wax rek. Siteu boo gisee moom Lac de Guiers saa wu jógee ma ne ko bu ko laal de, bu ko laal de.
Moom mooy erreur de communication.
Non,
moom la démb Fadalof doon wax démb.
Non, erreur la, erreur la. Bu laal sa adversaire, parce que boo laalee nit ba wax ko mu poré dóor la, mais laa ji mën na yàqu. Te Ama Neex bu doon da koo dóor, Bébé Diène la mu ko puus la, mais bu doon da koo dóor bu ñëwee day fayu, day xeex. Te su boobaa ñu bind rapport bu laa mu jaalee commission bi téye leen seen revanche, seen reliquat mën nañ koo téye, du yoon. Waaw, loolu nañ ko moytu, loolu rek laa ci rafetluwul. Mais xam naa ne Ama Neex ma gisit am na doole te bëgg na combat bi. Bébé Diène nag bërekat la, soo ko mayee mu jàppante bëre, à tout moment mën na laa daan. Moom yaramee man di bëre, dafa mën a bëre.
Nga ñëwoon ñi ci yeneen combat spécial yi nga xamante ni moom moo ci toftal.
Waaw, gis naa ci Ousmane Gandigal ak ordinateur. Ordinateur ndaanaan la boo xamante ne nii du hasard ñu tuddee ko ordinateur. Ci yeneen lutte olympique yi bu dul beneen championnat d'Afrique yi ñuy def, gëj nañoo am médaille d'or, gëj nañoo am médaille ci lutte olympique bi. Moom ci saison bii la ñëw indi na ay médaille.
Non. Waaw, Ousmane Gandigal, waaw, ca laa ñëw. Ousmane Gandigal nag moom kenn moom dafa mën a këpp yalwaan moom. Moom daa mën a këpp yalwaan. Moom wuu Ousmane Gandigal moom bàyyi ko xel daal, bàyyi ko xel. Fa nga yaakaaree ne da nga ñëw daan ko, bu lay daan doo ko gis. Ordinateur nag moom dafa mën a bëre. Waaw, moom dafa mën a bëre quoi. Mais mi ngi dajeeg lim ne virus laa wax na dëgg de. Yàgg naa këpp yalwaan de.
Nee ko virus laa yaay ordinateur.
Yee, ordinateur nag moom yaramam maa dina bëre. Mais kee ko gën a miin arène, moo ko ëpp ay combat, daje naag ndaanaan yu bëri ci arène bi. Bu dee ci waaru bëre nag, kee moo dàq bëre ndax champion d'Afrique la tëb. Moom du hasard ñu tuddee ko ordinateur. Maa laaj lu tax ñu tuddee ko, ñu ne parce que moom xel moom lu ne lay daanee mbër. Moo lay wane combat bu am solo la. Beneen combat bi dox ci diggante Kalmu Ndour ak xalelu jàmm gën bi. Combat bu métti la ñu noonu bëre. Ndax man sax sama fils la, laaj naa ko lan moo tax nga jël Kalmu Ndour, mu ne ma damaa bëgg a wane sama bopp. Mais Kalmu Ndour caaxaan daanu ko. Mais ki la jël ku ne, ku jël sa avance ku ne daan la moo tax mu jël ko. Na ko respecté. Xas-xas looñ noonu nag ci xeex bi, bu ñu xeexee maa la man, mais Kalmu Ndour daal neexu la daan. Bi ci des nag dox ci diggante Wulli ak Alliance.
Alliance keroog ñoo
Wulli ne na ko maa la laaj. Parce que dama doon foyee làmb, mais am xam naa ne am naa ci cër. Mais la ma ca gën a reelu, nee na ko ñi ma daanoon yëpp bu dul Sa Thiès, kuñ ma ci joxaat dama lay daan.
Dama lay daan.
Waaw, mais bu dul Sa Thiès ji laa doon.
Mais Wuli daa mel dafa bëgg a ñëwaat marqué empreinte.
Non, leen laa la yëgal, lu Wuli maay ménage am xam naa ko. Soo entraîné sérieux, neexu la bëre, ndax ñeme na, am na doole te mën naa bëre. Te ay ndaanaan rek la daan. Sa Thiès moom nga combat bu metti la ñu bëre, Sa Thiès da koo daan. Mais benn instant non du entraîné. Day jël avance rek war ci bureau yi di dóor. Ah, mais boo bés làmb ji nga ñëw takk ngemb, mais fan yii.
Keroog moo def promotion làmb.
Jeex na, bool bool yi ñoo ko ne takkul nga ñëw bëre si, xale nga te yow mbër nga. Nee na nag mu laaj Alliance ne ko dama laa bëgg a wuli ba nga nooy, ndax même parrain bi maa ko indi, sama parrain la. Kee ne ko man am naa 4 kaw ñu xas-xas loo moo lay wane daal journée wu jamaïcain bi, combat yu neex a ci ne, combat yu neex a ci ne.
Damay ñëw si combat bi amoon si samedi bi diggante Alioune Seye numéro 2 ak Modou Anta. Alioune Seye 2 daal dóor Modou Anta par KO.
Waa, xam nga Alioune Seye nga xool rek, mais xam naa ne waa Thiès keroog seen yoon wi dina métti. Ndax ñetti combat yi ci kaw yëpp ay mbëru Thiès lañ. Benn spécial bi Clé d'Or moo doon bëri ak 10 000 problèmes. Clé d'Or su ma juumul ne nañ 11 combat, 15 combats yi mu bëri ci benn saison, dañu nañ deux défaites la ci am, bëri victoire lool. Waa Thiès yëpp am ci moom yaakaar. Mu dajeeg 10 000 problèmes. Ñu xeex, mu di ko forcer, mu caxabal ko. Booy jaxaaw. Combat bi moo njëkk a taxaw galaa bi. Mais xam ne champion la te ñi mu ëpp da leen a kawote, moo tax waa ñoom Makan Mbeng Gaston Production copte ko dugal ko ci gala.
Gala bi.
Pour moom day ñëw rek daal Youssou Ndour. Mais dafa attaqué di xeex, jël remise, coup bu dal moo tax ku jarul xeeb.
Coup bi moo ko wàññi.
Coup bi moo yàq làmb ci. Ba pare Youssou Ndour di ndaanaan. Li lay wan ne mbëru mag la, ndax Arena Tour bokkoon na ci. Bi mu ko dóoree coup, mu xam ne jël na coup. Da ko enchaîné bu jeexal bëri bi. Xam léeg-léeg nga dóor mbër mu kawate. Nga toog ba mu récupéré.
Ba mu récupéré.
Mais mbëru mag la, bi mu ko dóoree mu leer ko ne kawate na, dafa daw ci ko dal ci ko, mu def quatre appuis. Modou Anta looloo ko dal. Ci biir combat bi dañ ko dóor uppercut, coup booba yàq làmb ji. Ñu bëri sax dañ ne kaw la, mais jeexewul ci kaw. Da ko dóor uppercut, gis ne wàcc na. Jege na mais toogul, mais da ko enchaîné bës ko, mu def quatre appuis. Mais classe ak Ba Ibrahima gépp dañ ne da ko kawote, da koo kawote, moom la ñëpp di wax yow rek nag, mais jeexewul ci kaw. Mais coup bi daal dal nag. Mais bàyyiwu ko mu récupéré. Ci la dal ci kaw, mu def quatre appuis. Xam naa seen yoonu Thiès bi métti na, mais nag yàlla moo bindee noonu. Da ngay witti rek li ma naan ñaari ndamay dugg mais benn génn. Mais xam naa daal Thiès seen journée wu démb bi métti na lool ci ñoom.
Mais psychologiquement père, est-ce que Modou Anta pare woon na pour bëre? Parce que nga war a bëre ñëw 19 heures 5 minutes ci stade bi.
Waaw, mais xam foofu sax dafa am ñaari version. Dama laaj rakkam, mu ne ma bii ñëw dañoo paan.
Ah ok.
Laay gote ne ma seen oto moo paan. Mais bi ma laajee ménager bi Saal Mbay, moom daf ma aju, daf ma ne non, ci ay tegtal ñun ñoo bëgg a yéex a ñëw ndax ci defet lay jóge. Mais li laay gote wax moo wér. Modou yàgg naa bëre. Mais leen rek moo ma ci métti. Da nga dégg ñu ne Modou amul sens na bàyyi. Mais Dafa dugg ci piège Alioune Seye, mu dóor ko uppercut, mu kawote. Mu bës ko, mais état bi mu indi moo gën état bi mu bëre ak Diène.
Diène Kairé.
Dafa jël coup hasard rek, làmbam yàqu. Kon na defar waat. La may bañ rek mooy mu découragé, toog toogaat, combat day bette. Mais état bi ma gis, bu ci continuer, xam ne lii defet la bu waroon a am. Non, mën na am dara. Na defar waat rek, xam ne lii la Yàlla dogal. Moom xale la.
Te ñoo gis tamit Modou Anta dafa yéex a dugg ci combat bi, père. Préparation mystique bi dafa yàgg, en plus tamit échauffement bi baaxul.
Waaw, mais xam nga boo ñëwee presque 19 heures, mais boo tuusee, indi say gàllaaj, indi say sarax, mais doo teel ne ci combat, parce que arbitre duñu la xaar midi bi nañu siffler, kaay leen, kaay leen. Kon moo lay wane loolu bokk na sax li ko gën a handicapé. Mais dana ci tirer ay leçons. Daana retardé, mais retard bi moom dafa ëpp moom. Waaw, léegi da ngay xool batteur yi rek ak ay fansam, xam ne dina ñëw. Mais da nga wax sax naan est-ce que Modou dina ñëw?
Gars yi loolu, gars yi ñoo ko doon laaj sax est-ce que Modou Lo, Modou
Mais boo xoolee tambour major bi, xool ay fansam takk seeni bleu blanc, da ngay xam ne ñii ñu ngi ci yoon wi. Dañu am retard, mais ñi ngi ñëw.
Alioune Seye 2 daal di daan ki nga xamante ni moo di Modou Anta. Alioune Seye 2 fan la jëm?
Waa, dégg naa sax Fallou Ndiaye ne bëgg na combat am ak Coens. Am na ñu naan revanche am ak Moussa Ndoye. Am na ñu naan combat am ak Franc. Ah, moom nag dana mën na bëgg, mais promoteur mooy porter choix am. Waxoon naa la ko suñu émission bee passé. Ndax mënoo bëgg ñu fay la li la neex, nga bëgg a tànn adversaire bi la gënal. Mais combat yooyu daal maa wax yëpp combat la. Kii daanoon na ko, ñaar ñi musuñu bëri.
Parce que Quench moom keroog avant ñoo bëri sax la ñëw ne ñoo ñaar ñi Ku ci daan bëgg naa la.
Ne ku ci daan. Waa, xam nga combat Quench ak Lac Rose. Comme moom ak Alioune Seye lañ doon wax. Mais ci wàllu prix moo doon seen problème, ndax moom dafa bañoon ne Quench du ko ëppale fi luñ koy fay. Mais combat boobu moo waroon na taxaw.
Ba tax na Quench keroog mu naan man awma problème adversaire, mais problème promoteur laa.
Non, noonu la demee de. Waaw, doon nañ ko taxawal. Parce que prix moo doon seen problème. Alioune Seye daf ne Quench du ko ëppale cachet. Mais combat boobu lañ doon taxawal. Moo naroon a taxaw.
Mais waa Guédiawaye ñoom Alioune Seye ak Franc lañ bëgg.
Waaw, ba tey baax na bu ko Franc nangoo. Ñu gis promoteur, combat bu neex la. Waaw.
Modou Anta fan la jëm, père?
Ah, Modou Anta defarwaat rek. Métti na nag. Tegale ñaari défaite. Benn bi da nga indi baisse de forme. Jën dominé la, daan la. Bii ñu dóor la nga kawatu, ñu bës la nga toog. Métti na. Mais yaa ngi xam champion ci nga ne ci ay jafe-jafe nga relancé wu. Mais champion di daan rek di dem, loolu duñ ci xam champion. Mais moment bi nga amee jafe-jafe nga defarwaat bu ñëwaat bokk ci course bi, foofu ngay xamee champion.
Nga nekk si ay jafe-jafe, mbër mi lan la soxla pour mën a ñëwaat si course bi?
Lim soxla, gëm ne lii lu Yàlla dogal la rek. Bu ko jiiñ kenn ay diwooma xeex yooyu, bu ko gëm day tardel nit. Neel damay witi, mais Yàlla mooy maye. Defarwaat rek, xam ne li nga war a am kenn du la ko xañ. Boo ko defee da ngay amaat lu bëri. Mais boo amee defet, mbooleem li sport du bañ ñu gis la ci, nit ñi dañ naan kii amul jom. Fi mu ne nit ñi li ñu lay mën a pardonner, mais nga am defet toog une semaine rek wala du ko mat sax, takkaat say dàll entraîné.
Entraîné fii.
Mais buñ la gisee nga am defet, mbooleem li sport di bañ ñu di la ci gis, dañ naan kii amul jom. Su boobaa nag nit ñi dañ lay sori. Mais ñi la supporté nga am defet, nga toog yàggul dara nga takkaat ay dàll entraîné, dañ naan non, kii dafa juumoon, mais bu amatee beneen combat dina wane boppam. Loolu laa koy conseillé.
Mu nekk conseil boo xamante ne Père Max Mbargane moo la ko jox.
Waaw, dina ko jël ndax moom maa ko yoroon nag. Daa dem ba ci biir rek estafam ne ko war ngaa mën a bëreeg Siteu, mais Modou Anta événement yu mag yi mu bëri ci Dakar yépp, maa doon manager, maa ko boole ci galaawu Gaston bi di ko manager. Waaw. Waaw, quelques combats yu mujj yi rek, su ma juumul ñetti combat rek laa ko signé, mais indi na, ànd naa ak moom mu am ndam lu ne nag. Xam naa ko bu baax. Bi muy doog a ñëw sax dañ doon wax moog Modou Anta luñ moog Modou Lo lañ bokk. Ndax boobu doon imité Modou Lo te dañoo niroo benn la.
Dañoo niroo style.
Ah waaw, kon xam naa njàmbaaram, xam naa léppam. Na defarwaat rek ñëw ci course bi, waaw.
Damay ñëw tuuti si Alioune Seye numéro 2, père. Alioune Seye 2 nekk mbër moo xamante ni depuis 2005 moo ngi ci làmb ji boobu ba léegi. Tey jii lan moo tax ascension wu Alioune Seye numéro 2 daal di xaw a yéex?
Non, wërsëg, ci wërsëg ngay wax. Loolu chance la. Kenn dàq ko bëre. Bii mooy ñetteel bi de victoire am yu mu tegalee. Da nga ji benn xale bu lukkeeku rek ak mbooloom xëy di bëri ay 10 millions, 15 millions. Yow nga yàgg ci, mënoo am sax 4 millions wala 5. Chance la. Mais Alioune Seye, Lac de Guiers dama ko laaj ne ko Da nga andi sa poulain, mu ne non, sama professeur laa andi.
Mais image bu nice keroog yàgg Lac de Guiers.
Ah non, mais loolu am ma yooyu problème. Ay adversaire lañ pour benn tàkkusaan. Mais jeex na. Dañuy tourner page bi rek, Siteu witi leneen, Lac de Guiers witi leneen. Man loolu ay dund ak mbër yi.
Mais xoolal humilité bi Lac de Guiers am, dama indi sama professeur.
Wa loolu moo jaadu. Moom ak Tidiane Faye. Gox ñi nekk yépp dañuy jàngal xale yu bëri. Soo leen ëppee chance nag, lekk luñ lekkul du tee nga reconnaître liñ def ci yow. Loolu dafa rafet. Du ko tee doon Lac de Guiers. Du tee it Alioune Seye doon li mu doon. Loolu dama ko rafetlu, maa ko man rafetlu naa ko. Lu rafet la. Dafa ma ne indi ma suma poulain, suma professeur laa indi. Mais wërsëg moo yemul. Ku nekk sa wërsëg.
Mais père, Siteu adversaire yi bëri na, promoteur yi ñu koy coow bëri na. En tant que manager tey jii nii, Siteu ban combat la gars yi?
Waa xam nga waxoon naa ko maa yow. Danaa Ama Baldé bi am nañu ko bëgg. Ndax Ama yàgg na ne Siteu foog ñu bëre. Am na ay promoteur yu bëgg mook Balla Gaye. Ñun bëgg nañ ñaar yëpp. Mais Balla Gaye moo ñu gënal.
La moo tax Balla Gaye gënal leen?
Am ñu bëri dañuy laaj. Ma du yaakaar ne Balla moo gën a yomb. Balla c'est un grand champion. Mais dafa ne Ama dafa ne sous contrat. Moo Gris Bordeaux. Te man bugguma cumul de contrat, bugguma jël mbër, bugguma tegale ñaari avance, bugguma jëlit ko am avance. Day tax sa combat day yàgg, doo xam kañ ngay bëree, doo du comme doo mën a préparer sa bopp. Mais Balla Gaye ñi ma ko proposé dañ ma xamal ne bu taxawee ci saison bii ngeen di bëre te da ngeen bëre ci mois de juillet.
Mois de juillet.
Looloo gën a tax ma gën a bëgg Balla Gaye.
Kon su ma juumulee, Siteu ak Balla Gaye mooy avancé bu baax.
Ah non, dama ne ñi ko bëgg wax nañ ma loolu, ne ma ñun buñ ko amoon ci saison bi, fin saison lañ koy tëkk. Loolu moo gën nga am ak mbër moo xam ne am na beneen contrat war a bëri le 7 janvier. Xamoo fan lay mujj. Du neex a préparé. Moo tax ma ne suñu choix beneen bi Balla Gaye, mbër mu ne da ngay rêvé bëre ak moom. À l'âge de 26 ans mu doon roi des arènes. Ak li mu def ci làmb yëpp. Balla Gaye du n'importe qui ci làmb. Soo bëreeg moom événement lay doon.
Daan Balla daan Balla Gaye sa palmarès moom day doon lu neex.
Non, bëreeg mbër yu mag yi rek. Munoo doon champion te daanoo ay champion. Loolu tax daal bëreeg Balla Gaye moo ma gën su ma ko amul, su ma jëlee Ama jël. Mais ñoom ñaar ñëpp bëgg nañ leen.
Mais Ama bëgg na combat moom Siteu.
Siteu it bëgg na Ama.
Combat boobu dina neex de.
Ci boobu combat fan lañ koy organiser?
Ñaari mbër yu bëri coow.
Ci ñaar ñooñu.
Ñaari mbër yoo xamante ni àdduna leen topp.
Ama yee ji dal tarkindaa yi yuuxu Siteu.
Mais combat boobu moo dàq.
Ñi dañ naan Ama yee, ñi naan ñun Siteu la ñu bëgg. Boobu stade xam nga ban stade lañ koy tëggee.
Mais xajul arène nationale.
Xaju fa moom. Loolu am de.
Mais combat boobu nag gars yi dox.
Ah non, ma daal ñaari combat yi bëgg naa. Bëgg naa Ama, bëgg naa Balla Gaye 2. Ku ma ci am jël.
Mais léegi da nga ni faa nga toog sa siège VIP.
Ah non, du affaire VIP. Man la ma la waxoon rek, fii laa ko waxee. Maa ne la woon ci Papa Sow nañ ko nangul mën a bëreem. Ci Lac de Guiers la ñuy nangu ak mbërëm. Ñu ne ma daa néew doole, bu ko jàppee mu jeex, coup sifflet ko fa bàyyi. Ma ne ko loolu seen xalaat la de. Ñépp moom lañ doon wax. Waaye dimanche Siteu wan na nit ñi ne fii ci VIP yi sama place fi la ne. Wane na ko ci bëre bi, wane na ko ci mobilisation, wane na ci ñoom koy topp. Nan ngay génnee sa kër 16 heures moins ba 18 heures mun a yegg ci stade bi ndax mbooloo mu lay topp. Mbooloo mi duñ topp rek nii nekk ku yaafus de. Da ngay doon jàmbaar, doon ndaanaan, ñu doog laa topp. Kon Siteu place am foofu la. Ci mbër yu mag yi noonu ci la bokk, loolu la Yàlla dogal. Dafa déparé ci zéro, ñu ne kii du doon mbër, doon cikilit booy. Waaw, ànd ak gëm-gëmam rek di ñafe ba yegg si fi mu yegg si.
Te mu gëm-gëm gi ngay wax.
Non, gëm-gëm.
Boo xoolee vidéo yi yàgg yi, Père Bécaye, man damay ñëw pour doon champion.
Non, moom la gëm. Parce que nee na bu ko kenn yërëm, ndax yërmande day wàññi doole. Te wax na dëgg. Waaw. Ndax da guerre na ko sifflet la fi bàyyi, da ngay métti sa combat su ma la jàppee, mu ne ko doo ñebbe. Gëw ma la, sama bopp rek laa gëm.
Su ma xalaat sama yaay dama bàyyi.
Waaw, noonu la moog yaay ji nag dañoo jege yow. Ñu jege yow quoi.
Ndeysaan.
Loolu daal mooy la xew fii. Waaw.
Père, l'émission tire à sa fin, lan moo sa.
Non, amul benn problème rek di wax lu ci rafet borom bi la, lu ci ñaaw jaam bu xeebu la. Moo bëggoon mu rafet. Mais fii yow loo filmé wul baaxul, kenn du yow.
Temps jinne la moo remplacé.
Temps yaay jinne caméraman yi Sénégal 7, kenn du yow. Ñàkk ànd ak yow sax nag moo wóorul. Waaw, loolu samay kàddu la. Kontaan naa ci yow, Iba Ibrahima.
Jaajëf Père, di la jaajëfal bu baax sa disponibilité. Mu newoon seen émission Max Lamb ak El Hadj Max Mbargane, di leen jox dig daje leen bi di ñëw ci beneen numéro.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.